Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Ajaban Sëriñ Masamba Kanni fañtanne xutbu ya falañ ko tànne. Moo gëm Sëriñ Tuubaa te gëm Rasuulu te am tasawufam baam wusuulu.
Ah, le 2 octobre la de. Kan la ñuy màggal? Sëñ Masamba Kanni mi nga xam ne bu Sëriñ Tuubaa daa waxtaan danaan sama ñaari Masamba yi ndax ñu ngi fi, sëñ Masamba Mbakke ak sëñ Masamba Kanni. Waaw, Ablaye Mbaye Peex, lu waral màggalu sëñ Masamba Kanni gii bii kii rek bii jotaay rek lañu war a màggal mooy kan? Bis bi sëñ Tuubaa téye ca loxoom yu tedd ko wan ko Rasulillahi jaxran ma ànd ak ñeenti saabaam yi. Bis boobu nag la ñuy màggal àllarba le 2 octobre ca Touba. Bàyyiwuñu kenn.
Ko Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné mën a réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.